Naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moox la li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne 200 minibus teg nañ ko fa nga xamante ni moo di ca parc automobile bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ngir toftal remplacer ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sept places yi. Yëgle kaay gi naan man 200 minibus yi ndax dina arrangé ñiy yor sept places ci réew mi, rawatina ci Thiès kaay, benn dëkkam ñaari gaaram déet. Lu ci am ba des daal, Soleil ne 200 minibus nga taxaw di xaar chauffeur. Chauffeur bi moom bi la watate dëgg dëgg fi mu toll ni tembe kenn gënu ko nekk ci gutta. L'Observateur yëgle kaay naan man nan dem ca Kolda, ñaari xale, kenn ki am 1 an, benn at dong, ki ci des am 4 ans lañ fekk ñu daal di faatu ci aw wata. Teel na de, teel na de, lu ni mel kay kenn da koo rafetluwul ci réew askan sunu gaal. Moo xanaa xamoo leen ni nag dañuy soog a am njiitum réew mu bees, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam mi ngi soog a dëju ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man kaay ma fàttali la, L'Observateur ay wax xeex bu mitti ba nga xamante ni moo amoon ca biir palais, ca biir palais, ca biir palais laa wax. Moo yow looy teg nii? Mu ne ma waaw waaw, xeex nañ de, Ousmane Yara ak ki nga xamante ni moo di Omar Sow, ñoom ñaati seen jëmi bopp xeex nañ ca palais ba. Kenn ke de nee daf maa saaga, ma daal di koo boxe, mu daal di daanu. Man de yéemu naa te waaru, gouvernement guy jeex a mel nu ni mel de. Yëgle kaay gi naan man job ñun soxlawul lu ni mel nag ca palais ba, nay leer, liggéey la nu bëgg. Leer na nañ, jaljali réel wata ba dagg na tëli ba nee na taret. Ma ne fi ne nii tembe wata ba klaxonné na ko, saxaar ga korne na ko. Maa la ko wax, Jomaay président leer na de. Conseil constitutionnel yëgle kaay gi naan man dëggal nañu ko fi ne nii tembe kay amatul laam-laamee. Vox Populi yëgle kaay naan man ndam lu set wee ci sedd guyu, amul kenn ci candidat yi koo xamante ne rek jéem ngaa déposé aw recours ngir lànkal mbaa nga jéem a linkaar ndamul Diomaye Faye li ñëpp ko nangu. Révélation quotidien yëgle kaay naan man askan wi nag xam nga fi mu toll nii lu ñu bëgg, prestation de serment gi nga xamante ne moom lay amal moom Bassirou Diomaye Faye président, nay leer, de la République du Sénégal, mooy mu amalee ko ca stade Abdoulaye Wade ba. Météo match cum ñu taal projecteur yi, mu ni sénégalais, sénégalais, patriote yi ko doon xeex li ñëpp ànd massé bolo naan ko aw mii aw yaay sunu président. Yëgle kaay gii di L'éveil naan man cay nouvelle vie de Bassirou Diomaye Faye président, moom kay bii dundaat gu yees peq lay am gu bokkut ak gamu amoon, ndax moom la ñu def cinquième président de la République du Sénégal. Ñu dem seeti L'éveil yëgle kaay, mu jox kàddu ko Babacar Seye, mu naan kaay rek, kaay rek nag nu wax ci gouvernement gu yees gi. Xanaa xamoon Ousmane Sonko mooy centre bi, ma ne mooy point bi nga xamante ni mooy doxal mbir mi. Dem na sax ba naan ne Ousmane Sonko est naturellement le futur premier ministre du Sénégal. Ma ne gouvernement gi pour mu jàll faaw Sonko dugal ci aw loxoom de. Dem na sax ba naan ñu génne Sonko ci li nga xamante ni moo di 5 ati Jomaay yii, loolu aw faux débat la, jaratul sax di wax ci réew mi. Jomaay mooy Sonko, nan dem, Sonko mooy Jomaay, leer na. Regard yëgle kaay naan man ndam lu rëy li Jomaay am ci digg dëkk bi deesu ko laam-laamee ci réew mi askan sunu gaal gi, ñëpp teg nañ ci seen bët. Conseil constitutionnel daal di ma dëggal, daal ni waaw waaw ak ay dëgg. Xam nga lu mu rawee gaañi ak lu mu am moom ci jëmi boppam, pourcentage ba 54,28 % la am. Ka jël deuxième am 35,79 %. Xam nga ne différence ba bari na. Jomaay président nag, kaay ma wax la li lay xaar ci réew mi askan sunu gaal gi ak a bari. Grand plan yëgle kaay naan man ma ay waay bu nu dimbaliwul ci wàllu mbëkk mi, gone yi nga xamante ne ñooy jël géej gi moom kay jar naa waxtaane. Xoolal ma immigration clandestine gi lee ca Saly, kenn laa wax di jenn jigéen moom ci jëmi boppam juróomi doomam lay jooyandoo, ñëpp a dem ca géej ga dem nii gisul leen. Waaw, dund gu cher gi ci réew mi askan sunu gaal gi mooy xaar Jomaay. Yëgle kaay gi naan man moom Basiiru day nee président nay leer, dina lijjanti ba wàññi lépp lu jëm ci wàllum dund gu seer gi lee. Lu ci am ba des daal, diw moom xawma nu nuy def ak moom ndax gerte daa manqué. Grand pénal yëgle kaay naan man déficit dans le bassin arachidier, 200 000 tonnes yi nga xamante ne moom la ñu récolté ca Kaolack reste insuffisant, matul bay doy. Enquête yëgle kaay naan man moo bu ñuy investir Jomaay mii, investissement de Jomaay, waaw, ca bis ba muy wax ndax Macron dina ko teewe. Lu ci am ba des daal, nit ñaa ngi laam-laamee de moom aw téléphone wunu jokkook wunu jokkoowul moo Macron loo nar. Yëgle kaay gi naan man Macron nag li mu bëgg du lenn lu dul relation bu askanu sunu gaal ak France am wëy. Opposition bi itam bu fekkente ne ni Pastef doon doxee la ñuy doxee moo ndax dëkk bi dina dox. Abbas Fall ma nga xamante ni moo di coordonnateur u Pastef ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob naan amatunu nag droit benn yoon def erreur, ndax ci département ngom Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi ñoom waa Ndakaar ay wax Pastef waa ne am nañ 288 000 voix, lu ko ëpp sax kay. Gis nga maire bi fi nekk ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob aw kaw candidat am amuñu lu dul 24 000 voix. Yile résultat la muy wone nag mooy wane ni ñi nga xamante ne ñoo ne ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob lanu bëgg moo di aw changement, doxal jubal leera. Bés bi le suur yëgle kaay naan man xuma lan waaye Jomaay de moom wàllum luwaas gi ak li nga xamante ni moo di dundu gu seer gi bala moo attaqué lenn moom laa njëkk a attaqué. Bés bi le suur yëgle kaay naan man ndax xam nga ni Sall ngaari njiitum réew mi ci jëmi boppam laalaat na, yëngalaat na gouvernement gi. Abdoulaye Ndiaye moom la ñu jël nag def ko nouveau premier président de la Cour suprême, mu remplacé ki nga xamante ni moo di Ciré Aly Ba mi nga xamante ni moo dem retraite. Seynabou Ndiaye Diakhaté moom la ñu nommé premier avocat général près de la Cour suprême. Enquête yëgle kaay naan man xanaa xamoo ne kii di Khalifa Sall moom ma nga ca Khalifa Sall de mi ngi ci retraite, daanaka jigéen na ko kay. Xoolal ma yii élection amul lu dul 56%. Dem na sax banaa ma mbirum Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias fu nuy mujjee. Moo Barthélémy Dias fu muy mujjee, ndax day dëggal boppam bu Khalifa retraité. Grand panel yëgle kay naan man nga lax laa ngi jalaa ñoo de ci réew mi, ci dëkk bi. Waaw, maa la ko wax de, nga lax laa ngi tasaaroo laa wax, wet gune ma nga faa jëm. Fi ne nii kay sunu mbokki jàngu bi ci jëmi boppam ña ngay séddale ngalax li comme ni mu waree. Ubbil yéene kaay bi. Seydina Mohamed Diop mi nga xamante ni moo faatu, njabootam ñépp laa la wax neen ñu lu ji njaag ak ñenn junu njaag lu dul ñi nga xam ne ñoo di policiers yi. Dafay yëgle kaay naan man nan doxantu fa nga xamante ni moo di ca Louga, lu yéeme te doy waar lañ fa fekk ab étudiante. Waaw, moom ci jëmi boppam laa wax, xale bu jigéen bi lañu gis ni kat ka ko violé moo aw apprenti chauffeur. Ay waay, rus leen ci sunu njiit gu bees gi le di Bassirou Diomaye Faye président. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàkkeen jëf mbokk yi, yéen yi nga xamante ni yéen a ngi doon teewlu également ci Thiès Info, revue de presse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni kon mi nga xibaar yi dañu koy tënk rek ci li nga xamante ni moo gën a fës, muy rek dëggal gi nga xamante ni moom la waa Conseil constitutionnel nag daal di dëggal nag ndamul kii di Bassirou Diomaye Faye. Nekkatul leen loo xamante ni lu ñuy laam-laamoo la. Te itam li leer ba leer mooy mboole seen ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi rek, ñoom ñëpp rek amul kenn koo xamante ni rek dugal nga ci aw recours mbaaw galgal rek ngir laam-laame mbaa nga linkaar ndam li nga xamante ni moo di ndam lu set wecc li Bassirou Diomaye Faye am. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Moom nag aw serment gi nga xamante ni moom la war a amal, lu ëpp ci askanu sunu gaal rek, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di patriotes yi, seen yitte ak seen yéene mooy mu defee ko fa nga xamante ni moo di ca stade Abdoulaye Wade. Bu ko defee rek mu daal di koy fay lay amalee. Ñoom nag ñu daal di ko ànd ak moom, yuuxule ko, tàccule ko. Macron mi ngi xamante ni rek ñu ngi laam-laamee aw jokkoom ak président Bassirou Diomaye Faye, ndax dina teewee lu ni mel am déet. Waaye lu ci am ba des daal, 16 dëkk yooyu nekk ci àdduna bi, seen ay président fas yéene naa teewee kàddu yi nga xamante ni moom la président Bassirou Diomaye Faye di yëkkati. Mbokk yi, kii nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, ñu ngi laam-laamee naan moom day moo di aw sunu futur premier ministre. Ñu bari naan sax Ousmane Sonko daa mënula ñàkk benn yoon ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu gouvernement gile. Waaye nag nay leer, ñoom nag fi ne nii li leen soxal moo di dundu gu seer gi ci réew mi, waaye itam li nga xamante ni itam moo di loyer bi ak yu ni mel. Mbokk yi, ba tey ci xibaar yi dañuy wax rek ni xeex bu am ci diggante Ousmane Yara ak ki nga xamante ni moo di Omar Sow ca palais ba. Kii ni dama saaga, ma daal di ko boxe, mu daal di daanu ba xalangu. Mbokk yi, leneen li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane ak yéen muy dernière touche bi nga xamante ni moom la Sall ngaari def rek, daal di coppi ki nga xamante ni rek moom moo nekkoon président de la Cour suprême, daal di koy remplacer ak Abdoulaye Ndiaye. Ciré Aly Ba nag moom moo ko nekkoon, daa dem aw retraite rek, ñu daal di jël ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Ndiaye, toftal ko ci googile poste, mu daal di kaa wuutu. Mbokk yi, ca Kolda ñaari nit lañu fa fekk rek ñu daal di faatu, di ay gone, kenn ki am aw at sënkam, ki ci des am aw 4 at dong. Ñu fekk leen lu faatu ci aw wata. Mu nekk mbir moo xamante ni tem mbir mu doy waar la. Waxi wata dañ ci continuer. Lu tolloo ko 200 minibus lañu teg rek fa nga xamante ni moo di ca parc automobile bu Thiès kaay, ngir rek mu remplacer sept places yi ci dëkk bi. Ndax ñi nga xamante ni ñoo di chauffeur yi sept places dinañ ko rafetloom déet? Lu ci am ba des daal, lu ni mel moom am na. Mbokk yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa famille kii nga xamante ni moom moo faatu di Seydina M Diop, ñoom nag nee ñu lu jiin njaaga takk der yi ñoom ñooy njaag. Mbokk yi, leneen lu nu war a mën a waxtaane ci li nga xamante ni moo di xibaar yi di lu doy waar lu xew ca Louga. Aw étudiante, waaw, xale bu jigéen bi nag la ñu ni ku ni wax aw li nga xamante ni moom moo di apprenti chauffeur, moom moo ko daal di rek violé. Muy aw mbir wu doy waar bi nga xamante ni rek bi nu ko tuddee mboole seen loxo yi dar na gémmiñ te anut ak tibb ceeb. Mbokk yi, fii lañ leen di tàggoo ci xibaar yi. Ndes kiis ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo di café gi, ànd ci ak Fall Damel, ñu fas yéene simbuleexu. Waaw.
Waaw, café gi ah des koy naan, des koy simbaleexoo. Ñi nga xamante ne ñoo ñuy teewlu ñépp nanu waajal te xam ne café gi des koy naan ba simbaleexu. Xam nga naan ba simbaleexu mooy naan gu mbiixeexal, mooy naan ba yëg ne naan nga yow. Boo demee sax mbiixeexal xam nu ko. Man sama gaa ñi lan may laaj rek, ah wolof yoo wax rek nu laaj la ko. Mais naan ba yëg ni naan nga mooy naan ba simbaleexu. Ñu naa ko kii de simbaleexu na ci café gi, moom da cee naan bay jaayax jaayaxi. Voilà, loolu mooy naan ba simbaleexu. Kon nag mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu, yéen ñëpp rek, fu ngeen mën a nekk rek nag ci réew mi, moo xam biir réew ak bitim réew, ñëpp nag waaw, wallaay ndeysaan, ñëpp rek nag bëgg nañ leen. Gis neen ni ngeen teewloo nag ndeysaan sunu revue de presse bi, teewlu ngeen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. May bëggee ñëpp. Abdoulaye Seck sama xarit, waaw, Abdoulaye Niass, déggal Moustapha Niass Seck, ma naan Abdoulaye Seck. Ah moo yow Fofana di sama nit, Fofana sama xarit la, Abdoulaye Fofana Seck sama xarit la. Ah Assane Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la biggee, di la jox sa wàcc waaye di biggee Mor Seck, di biggee ba itam Pulo. Waaw, Pulo moom sama nit la, danoo yàgg man ak moom. Waaw, yii sama nit la. Fatoumata Bintu Diallo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bigi bu baax a baax. Ma nga ca Luxembourg di ma teewlu naa ma jërëjëfati Fall Damel ñu ma Mubarak, bëgg nañu la de depuis Luxembourg. Xam ngeen Luxembourg fu mu ne? Luxembourg su la ñu wax. Waaw, yàq turu dëkk jàmbur wi, xam ngeen fu mu ne. Ñu ngi may bëgge. El Hadj Sakho, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu de, billaay wallaay taalaay. Yow saa nit nga, yow saa waay nga. Ah Issa Dangoura, maa ngi koy biggi bu baax a baax. Cheikh Wade itam bigge naa ko. Jibi Ba, waaye Jibi Ba ku ne du sama nit moom, xanaa kooku daa dof. Jibi Ba mii dañoo yàgg ba pour la jéeri borom nag ak meew yi. Ah mbokkum Amadou Ba ay fay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Kane, maa ngi lay biggee, jox la sa wàcc. Waaye El Hadj Ba mu ngi nii, El Hadj Ba mu ngi nii, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, mi ngi souhaité happy birthday madame Fall. Ndeysaan, ah lii tawfeex la. El Hadj, kontaan naa ci yow de. Kéba Dia, maa ngi koy nuyu, sama nit la. Mamadou Lamine Ndiaye itam sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Michel Tine, kenn daa wax ni du sama xarit. Ah Ousmane Samb mi kenn daa mën a tee mu doon sama xarit. Ah Issa Mbaye, waaye da ngaa baax Issa, Issa yaa baax, Issa, Issa yaa baax Issa. Ah waay yow Issa, Issa borom baax nga de, kontaan naa ci yow de. Cheikh Omar Diop, bëgg naa la. Café gi waaw, ku ci bëgg 78 la 453 48 86, nga woo ma ni ma dammeel man ngay jot. Ayca nga njaxum ba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Ami ñi nga waa sama xarit nga, daam kuntaa ngi nii. Ah di bëggee bu baax a baax Cheikh Tidiane ñi nga mbokk waa lay ndeysaan ñi nga móori ndeysaan sama kër ndi jaay, bëgg naa leen de, bëgg naa leen de. Waaw, El Hadji Jibi Ba, waaw, maa ngi koy nuyu, sama nit la. Te café gi dana koy simbalee xoo. Ah ba ndogu jot nag laa leen wax, bu fi kenn juubu juubu mooy jekki-jekki rek naan teyuma ko de, faala ni teel kaasu café bi ba leen ba ndogu jot. Mamadou Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Modou Laye Bey, sama ñaari xarit yépp mooy 1 ak 2, Matar Sakho Ngañ Jaxumpa. Ah ma bigee Guèye sama xarit la, kii danoo yàgg, sama mbokkum taaliba la, muy jëwriñ ju baax. Baye Modou Yàdd, maa ngi koy bëggee. Ndumbe Tine, maa ngi bëggee Sam Seck mii, ah di bëggee Binta Sarr mii moom nga xam ne damaa bëggal boppam, ak Ami Diouf, sama ñaari jigéen ñi. Ah faaw ma ubbi aw groupe nag tuddee leen ko. Ayca Mamadou Sow, ah si Mamadou Sow mii sama xarit la, sama xarit la, borom Touba Guèye, borom waajur. Ah yow Mamadou Sow kenn la ci man, ni muy partagé sama revue de presse bi, mook sama xarit ba nekk ca Touba, ah Guèye Xaadim Guèye. Waaw waay borom groupe jokk mbokk, sama xarit boobu ni nu koy partagé ëpp na. Ah nabu naa yow cum nabu naa yow sa tur wi, ah nabu naa, nabu naa, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay nuyu. Président Bassirou Diomaye Faye, PDF jeex na. Ah BDF jeex na. Monsieur le président, monsieur Bassirou Diomaye Faye, nee na nan koy waxee noonu. Eh waaye ndaw Samba Maodo Kane, maa ngi koy nuyu. Laa Diop, bëgg naa la. El Hadji Ngom, ah Mamadou Lamine Seck. Waaye xam nga ni kon bëgg naa ñëpp. Man sama public damay waxtaan ak ñoom, communion, waxtaan, conjugation, danoo conjugation ñun. Waaw, danoo sokkoorloo. Xam ngeen luy sokkoorloo? Dinaa leen ko leeralal. Mag ñee ko daan ñaanal ndeysaan ñi masa am ñi daan sëy Ca mag ñu njëkk ñi dañ naan la: "Ah doom, yàlla na nga sokk, yàlla na ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf." Sokkorloo mooy jàkkaarloo gu dul jeex. Ah, xam nga ni asamaan ak suuf moom janoo nan ba faaw. Waaw, foo gisee asamaan gis suuf, munti ne foo gisee suuf rek, boo tiinee ti asamaan ngay gis. Xam nga ñooñu sokkorloo nañ. Kon nag gaa ñi, yéen ñi am ay couple yor benn, yàlla na ngeen sokkorloo. Ñi am ñaar noonu, ñi amagul nanu jéem a wut ku nu sokkorlool. Gaa ñi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.